Mbokk yi, diglu leen waxi Sëriñ Fallou Mbacke ji ginnaaw ba ay nit jógee di ko sosal, di yokk ay waxam loo xam ne mosu koo wax ci dundam. Te Sëriñ Fallou ci dundam dafa leer noonu léppam, xam ne dëkk yi mas a gor yi nga xam ne si ne moo ko goral boppam. Ñu déglu Sëriñ Fallou ay kàddoom ginnaaw ba Xaadim Mbacke jógee di ko sosal, di wax ne Sëriñ Fallou moomam dëkk bee di Kucuj, te kii di Sëriñ Fallou Mbacke moomu ko. Sëriñ Fallou nag du wax ay waxam ba pare gone di ko teggi. Moo tax du ma leen tuddal benn dëkk, dama leen di bàyyi ngeen dégg ci làmmiñu Sëriñ Fallou Mbacke suñu yaakaar ja, mu wax leen yéen dëkk la sosaloon boppam. Ngeen xam bu baax ka ni beneen dëkk bu ñu waxaat ci ginnaawam rek nitu ko sos ngir alali àdduna. Nit moo ñëw di yokk waxi maamam ngir alali àdduna. Mu doon lu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Li mboolem taalibe Sëriñ Fallu yëpp waroon nañ ci am naqar, ndax Sëriñ Fallu wax ba pare gone ñëw di ko jéem a teggi wala di jéem a yokk waxi Sëriñ Fallu ngir darajey boppam, ngir alali àdduna. Ñu déglu bu baax a baax dëkk bi nga xam ne si ne moo di Kucuj Mbay, ba xam danañ ko dégg ci waxi Sëriñ Fallu. Bokk ci dëkk yim gor. Touba Ndigal sax doo ko dégg ci waxi Sëriñ Fallu, ndax Touba Ndigal ginnaaw bi biñ mayee Sëriñ Abdou Fatah lañ koy may ci Kucuj, ci la ko tuddee Touba Ndigal ci gàmmu gi mu fa njëkk a def. Histoire du réer. Sëriñ Fallu Mbàkke, sag wàlliyu tey laa ko gën a dëggal, ndax xamoon nga ne jëmmi jamono sët sët ku bokk ci yow dina génn di la sosal loo xam ne si ne du say wax, ngir génn di la créer dëkk boo xam ne sosoo ko ngir alali àdduna, ngir am koom, tax muy taxaw naan Sëriñ Fallu moom dëkk sàngam, te Sëriñ Fallu musu koo gor, musu ko moom. Kon ñu déglu Sëriñ Fallu nga xam ne leeraloon na tayam, leeral ginnaawam, ba kenn du ko sosal, kenn du yàq dereb Sëriñ Fallu fii ci kaw suuf, ndax leeraloon na léppam. Suñ sàmba mii moo man kanamam, man ginnaawam. Ñu déglu Sëriñ Fallu Mbàkke ci sos yi nga xam ne si ne ñu ngi koy sosal ak dëkk yi nga xam ne si ne moo ko tudd ci làmmiñul boppam, wax ne moo ko goral boppam.
Tool yi nga xam ne mooy kër yi nga dëkk yi nga wax ne yëpp.
Waaw.
Yëpp ñu ngi liggéey ci la ko tibbee.
Waaw.
Ci la bay ko dem wut ko fa ngir nit ñi rek.
Waaw.
Daw la mu waxoon.
Waaw, yooyu dëkk nag bëggoon nañu xam yan la.
Yooya.
Àll yi nga toj.
Yooya fu ñuy wax Mbooba ci la bokk.
Mbooba.
Waaw, ak fu ñuy wax Mbéb.
Mbéb.
Ak fu ñuy wax Tuba Medina.
Tuba Medina.
Ak àll yi gii.
Àll yi.
Ak tool léegi bii nga xam ne mooy bu mag bi.
Bu mag boobu moom nan la tudd moom?
Tuba Bogo la tudd, Tuba Bogo.
Tuba Bogo. Waaw, kon nag yaakaar naa ni.
Kon mbokk yi, ñoo déggandoo Sëriñ Fallou Mbacke ci dëkk yi nga xam ne si ne moo ko goral boppam. Beneen dëkk boo leen fi déggu rek dañ ko koo sosal. Ki nga xam ne nag moo di Xaadim Mbacke, di doom ci Sëriñ Abdou Fatah Mbacke, nee na am nay këyit ci dëkk bi nga xam ne si ne moo di Kucuj Mbay. Ñi ngi xaar rek mu génneel ñu këyit yi, war nañu dëkk baa ngi nii, Sëriñ Fallou moo ko goroon. Du ko mas a génne parce que Sëriñ Fallou li mu wax du dañ, te moo waxoon wax ji. Kon nag li ñu lay conseillé rek mooy li baax ci yow te gën ci yow, nga teel a sepp sa loxo ci loo moomut. As gor day yam ca la moom. Soo lekkee li nga moom ba mu jeex, da ngay téye sab loxo, bañ a laal yi fi jàmboor. Jërë ngeen jëf mbokk yi, loolu ñu indiloon tey ci leeral ci kàddu mag ñi. Sëriñ Fallou Mbacke ay waxam kenn du ko soppi, kenn du ko yokk, kenn du ko sosal dara ñu koy teewee, ndax moom lañ yaakaar tey, yaakaar ko ëllëg. Jërëjëf Sëriñ Fallou Mbacke.